أبواب جنات نعيم فتحت للسائمين والجميع انفتحت.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraay. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk turam ak ci santam, di leen ndokkeel bu baax ci weeru tedd wi ñu nekk, di leen baalu xaq te di leen baalu xaq. Comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen rek bis bu nekk ci waxtu wi ci seen YouTube bi di Fathul Manaan TV, ni ko niñ ko baaxoo ànd ak yéen ci naafile bis yi. Naafile tey bi guddi 23 bi, ku ci julli ñeent rakaa, rakaa bu ci nekk fatiha benn yoon, isaa jaa juróomi yoon, qul huwa allahu ahad juróomi yoon. Nu baamtu ko: ku ci julli ñeent rakaa, rakaa bu ci nekk fatiha benn yoon, isaa jaa juróomi yoon, qul huwa allahu ahad juróomi yoon. Ku ko def dees na ko jéggal bàkkaaram yépp, te dinañ digal ñaari malaaka yi ñu faru ñaawteefam yépp di ko bindal ay yiw ba bis ba dellusi ci at ma. Te bu faatoo ci diggante bi dees na ko bindal tuyaaba ju kawe bu mel ne ku dee ci jihaad, te des na dekkuwaale ak leer, te buy jéggi siraat day mel ne melax, day gaaw lool ba mel ne melax. Kon loolu mooy naafile yi, naafile bi ak ay njariñam. Ñu ngi leen di jégg lu baax a baax, di leen baalu xaq te di leen baalu xaq, te di ñaan suñu borom nangul ñu suñuy naafile, waaye tamit nangul ñu suñuy koor, dencal ñu ko fu làqal ñu ko fu yàq yeggul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أبواب جنات نعيم فتحت للسائمين والجميع انفتحت.